Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne président de la République jaar ko ci ministère de l'Intérieur ba ci directeur général de la police nationale ba ci DCA ba ci DSP. Taxawaay bi ñu ci gis nag mooy police am na ay changement yu mu def ngir bëgg ñu gën a taxaw population bi, rawatina Touba, ci wàllu sécurité, gën a yokk kaaraange gi. Ñu ngi ci def ay jéego yu am solo ba tax na ab yëngu-yëngu am. Commissaire Bassirou Sarr nag, 2 at yi mu fi def yëpp, wax dëgg Yàlla, liñ gis mu def fi mooy am na yitte, def na fi liggéey bu am solo. Liggéey bi nga xam ne boole woon nañu ak moom ci ñenn ñi ñu war a jox worma ak ni ñu war a taxawee ci dëkk bi, lañ ca war seen kemtulaay kàttan def nañ ko. Bon, am na yëg-yëg, am na yéene, am na taxawaay, am na tamit yitte ju mat sëkk joo xam ne da koy jox ñi nga xam ne dañu fiy ñëw di def liggéey bu am solo bu mel noonu. Li ci am solo rek mooy Serigne Mountakha, sëñ Cheikh Mamadou Bassir dénk na leen, Cheikh Mamadou Mountakha dénk na leen ci sama kanam. Serigne Mountakha ñi ngi ñaan mu yàgg fi te wér. Xamal na leen ni leen dëkk bi moom ñu jubadee fi ne, ñoo xam dañ fee ñëw ngir bëgg a yàq dëkk bi, bëgg a def ay jubadi, ñooñu foog ñu yar leen. Ak ñoo xam ne nii dañu fee nekk di ay kilifa ak di ay taalibe yoo xam ni ak jub rek a leen ñor, ñu gën a wormaal ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, gën a wormaal ñi nga xam ne dañoo jub te bàyyi leen xel, ñi nga xam ne tamit dañoo dëng te ñu war leen teg ci yoon, ñu teg leen ci yoon. Waaye wax dëgg Yàlla, liggéey na fi liggéey ba am solo boo xam ne ñi ngi koy ñaanal, ndax yokkute la rek. Touba moom ku fi liggéey liggéey ba am solo, boo fi jógee da ngay daal di gis yokkute bu am solo bu am loolu. Loolu ma seede itam la ko ñu bari seedeel fii, mën naa ko yëkkati ci kàddu ñu baree baree bare fii, seedeel nañ ko ko, waaye ñun loolu lañ gis ci moom. Nit ki nag li nga mën a gis ci moom rek ngay mën a wax, ndax yàgg nañ nag, diiran yàgg na lool, loo xam ne nii ay soxlay kilifa la, ay soxlay jëwrin yoo xam ne dañuy ñëw ci moom, ndeysaan, di ñu ko joxal, ñu di ko ko joxal, mu di ci def lam man. Dëgg la nag, liggéeyu police il faut mu am ay erreur, ndax boo jiitee njaboot, njaboot boo leen jiitee sa njaboot dañuy juum. Léeg-léeg njaboot gi juum loo xam da cay taxaw, waxtaan ca, diisoo ca ba lépp tegu ci yoon. Ni njabootu police di juumee, ni la njabootu population bi di juumee. Am na yenn faay yoo xam day am ci population bi ak yenn ci taalibe yi ay njuumte, yenn ci njabootu police it dañuy juum, waaye njaboot gi yëpp genn la. Lu am dañ koy waxtaane ci biirum nekk, arrangé ko. Waaye moom nag, wax dëgg Yàlla, def na fi liggéey bu am solo, def na fi tam taxawaay bu am solo boo xam ne seede laa ci. Li ma wax it waxuma ko pour bëgg a wax rek, dama ko wax pour gis ko, dama ko wax pour dund ko ak moom, dama ko wax it ndax chaque jour ñu ngi collaboré ci lu mel noonu. Loolu tam la ñuy seede ci moom. Di ko sant, di ko ñaanal fu mu jëm Yàlla na fi yiw Yàlla jublu.
Lan nga wax Jigaan Seen mu fi ñëw?
Jigaan Seen moom li ma koy wax mooy du bari, ndax moom nekkoon na fi adjoint. Jigaan Seen xam na nekkoon na fi adjoint, ñu am ay liggéey yu bari yoo xam ne ànd nañ ko def ko fii. Ba ni nga xamee ne ki ni la fi jógee dem fi ñuy wax Jaxaaw, ba ni mu jógee Jaxaaw demaat Kolda, nekkoon na fi adjoint fii bu commissaire Tamba, nekkoon na fi adjoint, doon fi def liggéey bu am solo ci ay patrouille ak yu demee noonu. Xanaa ñu gën a góorgóorlu moom Jigaan Seen mooy ki fi nekk commissaire la boo xam ni muy Bassirou Sarr, commissaire divisionnaire de classe exceptionnelle la, maanaam rampé na ci police, grade bi mu war a am am na ko. Fi ñu toll nii ñu ngi koy ñaanal mu nekk directeur, ndax fi mu war a am na fi. Touba moom ku fi jógee da nga yokk. Jegaan nag xale la, wax dëgg Yàlla war naa def ay résultat ci Touba. Lan moo fi jiitu mooy li sëriñ bi tere ci dëkk bu sell bi ci Touba, danañ ci waxtaan ak moom ci point yu baree bari yoo xam dëkk bi am na ay malfaiteurs ak yoo xam war nañ ko raxas, war nañ ko defar, ak li nga xam ne yoon daf koy tere, rawatina li sëriñ bi tere. Ndax buñ ne ville spéciale wala ñuy wax commissariat spécial, dëkk bee tax, ndax dafa am lu bari loo xam ne dëkk bi daf koy bañ te yoon bañu ko, am lu bari loo xam ne itam yoon daf koy bañ te dëkk bi bokk ci réewum Sénégal. Luñ ci man rek dañ ko xanaa ñu yokk rek collaboration bi, te ñoom it ñu gën a déglu population bi, gën a jege population bi, gën leen di déglu te bañ leen di toroxal. Renseignement yi ñu leen jox wala ku ñëw di leen diis soxlaam, ñu ubbi seen nopp déglu ko ngir ñu mën ca am la ñu am. Loolu tam mooy li nga xam ne loolu lañ koy digal, te yaakaar naa loolu di ko wax ne rek Touba jafewul nag. Gars yi bari dañ naan Touba jafe na, waaye jafewul. Boo saxee ci dëgg te jubal te li ngay def mu tegu ci yoon rek, li nga ci bëgg da nga ko am. Ñi ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Baax soxna si di leen ziyaara. Ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi, gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaan Yàlla sëñ Muntaxa Albachir suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér.
Yan témoignage nga def ci Bassirou Sarr?
Waaw, commissaire Bassirou Sarr xanaa yaru baax ànd ak teggin, ndax borom dëkk bi Seexul Xadim sëñ Tuubaa daa waxoon ne fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal asa wa taabi. Olof daal di koy firi ci gàttal ni buntu boo fëgg ci yar ak teggin day daal di tijjeeku. Heureusement que Yàlla dogal na bi mu ñëwee ci dëkk bi yaru na, teey na, dal na, am na disponibilité, am na expérience. Xam naa nag tabarkalla masha Allahu taala dañ koy ñaanal Yàlla rek fa mu jëm, ndaxte kenn ku ci nekk ci ñoom ñëpp Ñi takk te ni kenn ku ne da ngay ñaan Yàlla sa grade yokku jëm ca kanam. Waaye li ñu ko mën a seedeel daal mooy di ko témoin àdduna yëpp di ko dégg, mooy ku baax la woon, ku aman yarat la, ku am teggin la, ku xaman kilifay diini yi Touba, ku leen jox seen cër la. Ndax Yàlla da wax dëggal Touba moom c'est spécial, brigade spéciale lan wax, commissariat spécial. Moom am na yar, am na teggin, xaman na valeur dëkk bi, min na dëkk bi. Tout le matin soir da daan liggéey, en même temps aussi macha Allah kenn ku ci nekk mu jox la sa cër, jox la sa wàccuwaay. Laneen li ci des nag mooy àdduna, lu baax loo dégg ci àdduna mbaa nga gis ko, ku baax ko fa def, bu fa yàggee rek defarkat baax. Dafa collaboré woon ak waa population bi, amante ñoom jàmm, tëjul woon ay buntam, tëjul woon fenêtre am, tëjul woon kanamam ba population Touba ñeme ko. Kon liñ koy ñaanal rek mooy fa mu jëm Yàlla defal ko fa jàmm, sunu borom sàmm ko fa, gën a yokk ay garaatam nag aussi ba fa mu jëm nii bu fa jógewaatee gën a nekkaat fu kawe. Loolu rek la ñuy wax wa aaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Tey li ñu fi dajale woon, Yàlla dafa dogaloon ñu nekk ndoo fee nag bu baax, muy kilifa di ko matale. Ba mu fi ñëwee yàgg na, situation bànneex fekk ko fi, naqar fekk ko fi, waaye mu géré. Di as gor ci li ma mën a wax ci moom, ju set wecc, di nit ku jubit, du dox ci daray caaxaan, du dox ci kii neexuma defal nii, du dox ci jëlal nangam. May ñaan Yàlla ak yonente bi, transport it yëngoon Touba lool, mu dalal ko, ransewaat lépp. Ndax man ci transport laay yëngu, muy secteur transport, maa yore guy sewalom. Yàlla dogal ma tijji ko ci ay jamono muy situation bu critique, mais mu géré, daray coow amut. Kon Sarr ñun ñoo ko deseel, mais moom deseeluñu dara. Ñu koy kalaamee ak Yàlla ak sëñ Touba la sëñ Abdoulaye noonu du ma gërëm ku ma wax defalu dara. Ni ma mel nii su ma ñëwee taxaw di wax lu tax, am na lu tax. Ñi ma xam-xam nañ ma, du ma wax ngir lu neex ni, damay wax ngir Yàlla ak yonente bi ak sama ëllëg. Fépp li ma koy ñaanal nag, fépp fu mu jëm yal na ko fa Yàlla jàmmal. Lépp lu muy xaar ci police yal na ko def. Nii Ibrahima Diop ñëwee tey def changement, yal nañ dund ba Sarr ñëw taxaw ci commissariat bi defee ni changement. Ma koy sant bu baax, di gërëm élément police yëpp, bàyyiwuma kenn, lu ma limee damay juum. Commissaire Basirou Sarr, commissaire Thiombane, may lim ñëpp ñi fi jóge, di ñaanal nag sama xarit mu ñëwoon fi ci jamonoom, Yàlla jëlee ko fi mu jiituñu, muy Youssou Sané, di nit ku baaxan, di secrétaire am, yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Basirou Sarr fépp fu mu jëm, kuy xaar gàcce ci moom yal nga sëgg, yal na ko sëñ Touba dooleel. Ku ñu gërëm barke Mohamed du man rek, bis bu defee po dara jaay Ahmadul Xadim xajul fii te ak mbaaxam ak njubam. Kii fii ñëw nag xawma ko, musuñoo toog, mais maa ngi jaayante ak Yàlla muy dégloo comme ni Sarr doon def, di xaar ñëpp, dox ci lépp. Yàlla nañu Yàlla jàmmal, bul dindi dara nag, li ma wax lépp a leer. Yàlla nañu sëñ Touba defal jàmm. Yéen gone yi police yi tamit ngeen tiirewaat leçon, góorgóorlu, Yàlla yokk seeni garaat, fu ngeen bëgg a dem ngeen dem fa. Wasalaam.